Jigéen ñi, ça va? Naka mu tey de? Dama bëgg togg fataaya complet, te man ak sama mag kese ñoo koy reere. Kon ñaar rek laa bëgg defar, kon du bëri, waaye dama leen bëggoon a woon rek noo koy defaree. Après mën ngeen ma wax ci commentaire yi su fekkee baaxul wala baax na, wala lu ma mën a def beneen yoon ngir mu gën a neex, ndaxte maa ngi koy soog a defar comme ça, mosuma kaa defar. Waa nañ dem. Baax na. Pour tàmbale, maa ngi def levure ci tuuti ndox. Léegi damay jaxase farine ak suukar ak tuuti xorom ci benn bool. Xoolal nu mu xonkee yéen. Te dama génnoon dem toog ci naaj bi bu yàgg. Léegi nag lakk naa. Nga xoolal, maa ngi xonk cur ba pare weex tàll. Xii xaw lu tax mënuma am teint bu normal rek bu yem. Man de jaaxal na ma. Léegi diwlin laa ci def, dinaa ko jaxase di sotti levure bi ndànk ndànk rek. Maa ngi nii di koy jaxase léegi, di wis tuuti ndox ba farine bi yépp tooy, comme recette bi nu ma waxoon. Dama duggoon YouTube rek xool nu ñuy defaree fataaya complet, te loolu laa nekk di topp jigéen kooku, ndaxte temps moom maa gën a bëgg comme ça mën togg, di gën a togg sama lekku bopp, ndaxte su bu ma nekkoon université dama doon lekk comme ça li ñuy togg ci cafétéria bi, xam nga. Waaye ren dinaa nekk di togg ci fu ma dëkk, kon xam naa ne naa defar ay vidéo ci mbirum lu may togg ak nu ma koy toggee. Kon wax leen ma ci commentaire yi lan laa war togg lu neex ngir ma jéem ma essayer. Fi mu toll nii raxasu naa ba set, ma fomp taabal bi, ma teg ci tuuti farine ngir affaire bi bañ a takk. Léegi maa ngi koy mélanger ba mu nooy quoi. Xooleen lam yi ma defar nag, maa jëndoon per ma defar ko sama bopp, ndaxte dama bëggoon na am ay lam yu bari. Xam naa ne naa defar yeneen suba sax. Li ma defar moom ndaw na trop, mais xam naa ne dina doy, ndaxte luñ lekk lu bari, ku ne benn rek. Daa mel ni baax na léegi, kon dama koy def fii, ma tëj ko ba ci kanam ba mu gën a rëy. Naa defaraale frites yi, ndaxte keroog tacos dañ reeroon te am nañ viande hachée boobu ba tey, kon naa jëfandiku lool rek, mu gën a yomb, mu gën a gaaw. Pare na léegi, naa ko saaf. Ay suma la kii man ci ah ba warta gën a tàng sax. Saaf naa lépp benn yoon, kon léegi maa ngi koy saafaat. Kontaan naa de, affaire bi yëkkati na bu baax. Kon léegi dama koy xaaj saaf ko. Daa mel ni mu ngi baax de. Maa ngi si def diwlin bi ngir mu jóg. Beneen baa ngi nii. Ay waay, lii dina neex de. Uuf, maa man ñaari fataaya ngi nii. Léegi maa ngi tàngal tuuti viande hachée te damay togg benn nen. Yàlla baax na, pare naa. Affaire bi de temps bu mu jël ak a yàgg, mais xam naa ne maa si yéex rek. Dagg naa ko, def naa si mayonnaise. Léegi maa ngi si def viande hachée bi ak nen bi ba pare frites yi. Man daal yéex naa si trop, waaye lii de xam naa ne dina neex. Ay waaye, ak maa ngi am fataaya complet. Voilà, te dama si def ketchup tamit. Ok, jërë ngeen jëf, ciao.